عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Borom bi tabaraka wa taala day wax ci Alquran, mbokki jullit yi: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard. Limuk weer yi, li ci li Yàlla dogal bis bi muy bind asamaan ak suuf mooy 12 weer, mooy at mi. Minha arbaatun xurum, am na ci yeenti weer yoo xam ne day yu màgg la, jaam bi def caa wala farlu ci jaamu Yàlla ak def lu baax. Ñeenti weer yooyee kat, weer yii ci la bokk, di weeru tabaski, mooy rajab ak dul qida, mooy digg, ak tabaski ak tamxarit. Yeenti weer yi day Yàlla nee na mooy ashhurul xurum, yeenti weer yoo xam ne yu suñ borom màggal la, fonk ko lool, sant jaam yi ñu màggal ko. Mu ne fala tadlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci biir weer yi, bu leen ci mooy Yàlla, na ngeen góor-góorlu di farlu ci jaamu Yàlla. Ñeenti weer yooyu kat, weer wii ci la bokk, di weeru tamxarit, di weeru tabaski. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi wax ci ab xadis, nee na: ma min ayaamin alamalu saalixu ahabu ila Allahi min hadihi al ayaam. Qaalu ya rasul Allah, wala aljihaadu fi sabilillah? Qaala wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalih thumma lam yarjic min dalika bi shay. Nee na def lu baax, amul benn bis boo xam ne jëf ci lu baax gën na Yàlla ci 10 fan yi njëkk yi ci weeru tabaski. Ñu ne ko ah, ba ci sax kii jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne leen ba ci kii jihaad ci yoonu Yàlla, xanaa koo xam ne dafa génn ak alalam dem di jihaad ci yoonu Yàlla te dellusiwaatul, kooku daal li mu def rëy na lool. Kon nag jullit bi ci boppam war naa fexe ba di góorgóorlu farlu ci weer wi, rawatina 10 fan yi njëkk yi nga xam ne jeexagul. Borom bi tabaraka wa taala waat na ci Alquran: wal fajr, Yàlla waat na ci waxtu fajar, wala yaalin ashr, ak 10 guddi yi. Mufassiru ne ku mel ne Abdullah Ibnu Abbas, boo demee ku mel ni tafsiru Ibnu Jarir at-Tabari, al imaamu Shawkaani, boroomu xam-xam mufassiru ne yépp wala ñu ëpp ci ñoom, ni ngi ko firee mooy 10 fan yi njëkk yi ci weeru tabaski. Borom tabaraka wa taala waat na ci, nee na amul benn bis bu gën a màgg fa borom tabaraka wa taala wala jëf ci lu baax boo xam ne Yàlla bëgg na ko ci 10 fan yi. Fa akthiru fihinna min altahlili wa takbir wa tahmid, na ngeen cay bari lu ngeen di tudd borom bi tabaraka wa taala ak di ko màggal ak di ko sant. Mbokk jullit yi, moo tax xutba bi ñu ngi koy jëmale ci lenn ci attey bisub tabaski, maanaam lu aju ci julli tabaski. Gannaaw ba daneen wax tuuti ci ay njuumte yoo xam ne day faral di am léeg-léeg ci bisub tabaski wala ci événement yi. Bu dee waxtoom julli gi, mooy bu jant bi fenkee ba am 3 mètre ci kaw, mooy waxtu woo xam ne dagan naa naafila, mooy waxtu yor-yor. Imaam ñaari rakka lay julli. Rakka mu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay kàbbar, waaye kàbbaru armal da cay bokk. Waa Maliki yay loolu lañ wax, donte sax am na yeneen woroomu xam-xam yi wax leneen. Rakkaam ñaareel bi juróomi kàbbar lay doon gannaaw kàbbaru jóg gi. Bu ko neexee mën naa tari lu ko neex gannaaw fatiha, waaye nag lay sunna moo gën sabbih isma rabbika al a'la ak suratul ghashiya. Sax na ci ab xadis, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tari qaaf wal qur'aan al majid ak iqtarabati saatu wanshaqa al qamar Ci julli iid. Ki ñëw ci jàkka ji nag, wala fi nga koy defee mooy ci ab àll, àll moo gën, loolu mooy sunna. Waaye bu fekkente ne ngànt am na wala bërëb bi xat na, su boobaa mënees na koo defee ci biir jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la ko mës a julli ci jàkka, te ngànt la woon. Bu fekkente ne nag ci àll la nga koy jullee, ci bërëb bu yaatu, boo ñëwee doo naafila, da ngay toog. Waaye nag bu fekkente ne ci biir jàkk leen koy jullee, boo ñëwee da ngay naafila, boo ñëwee da ngay naafila. Xadiisu Abdullahi Ibnu Umar nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam génn na di julli iid, falam yusalli qablaha wala baadaha. Moom Abdullahi Ibnu Umar moo def loolu, daal di wax ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo daan def loolu. Ba mu ñëwee naafilewul, buñ jullee ba noppi tamit naafilewul. Kon bu dee ci biir jàkka la, mën ngaa naafila, waaye bu fekkente ne julli wuñ ko ci biir jàkka, doo naafila. Bu fekkente ne da ngaa ñëw fekk imaam julli ba noppi, nooy def? Kon bu boobaa da ngay fay, jullil ñaari rakka. Boo demee ci Muwatta bu imam Malik rahimahullah, nee na rajulun wajada annaas qad insarafu min alsalaati yowma al iid annahu la yara alayhi salaa fi lmusalla wala fi beytihi. Doo julli ci jullikaay bi, boo demee sa kër doo ko julli. Moom imam Malik loolu wax, waaye nee na boo ko jullee tamit baax na, boo ko fayee baax na. Boo koy fayee tamit da ngay kàbbar juróom-ñaari kàbbar yi ni ko imaam jullee woon, nga jullee ko noonu. Imaam Buxaari rahimahullah ci téeréem ba nee na booy julli wala boo fekkee imaam julli ba noppi, booy fay ñaari rakka ngay julli. Li tax muy wax loolu, dafa am ñoo xam ne nee na ñeent rakka ngay julli, fekkente ne fekk nga imaam julli ba noppi, waaye ñaari rakka ngay julli. Waxtu wi ci boppam wala bis bi, jigéen yi ak gone yi ñépp neen génn julli ji, ba ci sax ñi gis baax, ba ci sax ñi nga xam ne dañuy door a am doom di gis deretu wasin, ñoom ñépp ñeen génn julli ji. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñoo am ngànt neen beru, neen beru. Moo tax Ummu Atiya radiyallahu anha di wax ne umirna an nuxrija al awaatiq wal xuyyad fi l iidayn yashhadna al xayr wa daawat al muslimin wa yactazilu al xuyyad al musalla. Xadis bu wér boo xam ne imaam Muslim moo ko nettali ak imaam Buxaari. Jigéen neen génn, gone yaag ak ñi nga xam ne ñoo am ngànt ñépp neen génn, waaye ñi nga xam ne ñoo am ngànt neen beru ñu julli. Booy julli si yoon wi nga jaaroon, bëgg nañ boo jullee ba noppi nga jaaraat yeneen yoon. Xadiisu Jaabir nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam ida kaana yawmu iid xaalafa tariq, yoon wi mu jaaroon bu jullee ba noppi day jaaraat yeneen yoon. Waaye bu la neexee nag yoon wi nga jaaroon nga jaaraat fa. Loolu sax na ci ab xadis, yonente bi alayhi salaatu wassalaam génn na ci bisub korite wala bisub tabaski. Nee na xadis bi ni mu ko waxee mooy fa nasluku batna butxaan thumma narjiu min batni butxaan ila buyutina. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy julli si batnu butxaan la jaaroon, aw xuur la bu nekk Madina, ba bi muy dellu këram tamit fa la jaar. Kon boo ci def rek baax na, waaye li gën mooy nga jaaraat ci weneen yoon. Bëgg nañ bisub tabaski bi bu jàllee, mooy bisub 11 ak 12 ak 13, ñu tuddee ko ayyaamu tashriq. Képp koo xam ne julli na ba noppi, moo xam day tukki, moo xam gone la, moo xam jigéen la, bëgg nañ bu jullee ba noppi muy kàbbar allahu akbar, allahu akbar. Ci bisub tabaski bi la koy tàmbalee, buñ jullee tisbaar ba noppi. Maanaam masalan julli nañ altine, talaata, àllarba, alxames, buñ jullee suba alxames mu arrêté ko, da ko arrêté. Boo demee ci alfiqhu ala madahib al arbaa mu Cheikh Abdourahman al Jazairi, li mu wax, maliki yi li ñu wax mooy allahu akbar, allahu akbar, la gayru. Nee na loolu lañ wax, allahu akbar, allahu akbar kese ngay wax. Waaye ab xadis ñëw na, wala sax xadis boo xam ne ci sanad bu wér la, nee na allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira. Ba tey am nañu ciy boole allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Boo ci def rek baax na. Boo demee ci fiqhu sunna nee na fal amru waasi, bu la neexee nga wax allahu akbar, allahu akbar, bu la neexee nga wax allahu akbar kabira.
Walillahi alhamd, wala allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Boo jullee ba noppi, julli farata, muy góor muy jigéen, moo xam gone la, moo xam kuy tukki la, moo xam tukkiwul, bu jullee ba noppi na ko def ba bisum ñeenteel ba, buñ julee suba ba noppi mu arrêté ko. Bis boobu bëgg nañ ci ñu ci nokkalente, di ci baalonte àq, ñaar ñi jubuwutoon ñu juboo, di ñaanalante njéggalu borom bi tabaraka wa taala. Bis boobu nag am na ci ay njuumte yi ciy faral di am léeg-léeg, mbokki jullit yi, mooy di waajale tabaski ci loo xam ne Yàlla daf koo xaraamal. Mbokki soxna yi, am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy soppi mbindum Yàlla, di jokk seen kawar. Ndax lan? Di ko waajale tabaski. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, moom dafa xoromu. Nga war a topp ndigalal borom bi tabaraka wa taala, waaye di def loo xam ne Yàlla da koo tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla rëbb na kiy jokk kawaram ak ki koy jokkal. Am na ñu dem sax boo xam ne dañuy wat seeni kawaru yéen, mooy kawar gi féete ci kaw bët, dañ koy wat ba mu set wicc. Am na ñoo xam ne am na lu ñu ciy def loo xam ne du saxaat. Loolu soppi mbindum borom bi tabaraka wa taala. Waaye am na lu gën a garaaw nag, lu ñaaw te salte, mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy def tatouage ci seenu yaram. Bu dee tatouage boo xam ne day dañ, lu mel ne ay xeetu fuddana yu mel noonu, nga def ko ay dessin ci sa yaram waaye day dañ, ah, bu boobaa baax na. Waaye boo xam ne du dañ mukk, day sax. Waaye li gën a garaaw, lu tax ma dugg foofu, mooy am na ci góor ñoo xam ne dañuy dem ci jigéen di ko defal tatouage, muy liggéey bu salte te bon. Góor di dem ci jigéen di jàpp ci loxoom di ko tatouage yaramam, moo xam tabaski la, moo xam korite la, moo xam màggal yi la. Loolu muy liggéey bu bon. Képp koo xam ne yaa ngi koy métier woo de, xamal ne borom tabaraka wa taala mere na la. Yàlla xam ne ne da nga romb ci salon yi, gis góor nekk ci biir salon yi di létt jigéen ñi wala di leen tatouage seen yaram. Allahu akbar, subhanallah. Bokk na ci njuumte yi, mbokki jullit yi, caaxaan yi ñuy def ci bisub tabaski. Émission spéciale la ñuy woote ci bisub tabaski. Am na ci télévision yoo xam ne émission spéciale boo xam ne li ñu koy tuddee mooy spécial tabaski, woo ay fecckat, ay waykat, ni fecc ka way di tëgg. Damay wax ne émission boobu li nga ko waroon a tuddee mooy spécial journée iblis. Spécial journée iblis la nga ko waroon a tuddee. Loolu Yàlla andu ci. Bisub tabaski da nga war a dellu ci Yàlla, tuub, ci jaamu Yàlla, waaye di woo ay fecckat, ay waykat ñuy fecc naan dañuy màggal bisub tabaski, loolu ay caaxaan la. Bokk na ci njuumte yi, mbokk jullit ñi, naam, sol lu yees de baax na lool, sunna la de, baax na lool ci bisub iid, sol lu bees, waaye nag du force. Am na ñu dem ba àgg ci bu leen seen borom këram xottilut ci bisu tabaski bi wala ci korite gi, dañuy fay wala ñaan baat dem seen kër. Loolu ne wax dëgg Yàlla njuumte la. Loo xam ne du force, daa neex ku góor ki rek mu def ko, wax dëgg Yàlla nag jërul ñaan baat wala jërul fay. Waaye ku góor ki, orientation bi nga koy jox mooy yow fexeel ba góor-góorlu bégal say waa kër ci bis boobu. Ay dàll yu bees ak yére yu bees boo ko mënee defal. Waaye nag ndaw si, yow xamal ne sa borom kër bu ko mënul kat mënu ko, te du force. Wax dëgg Yàlla jërut wax yenn yi nag. Bokk na ci njuumte yi mooy di puukarewu sam xarum tabaski, xar mu ngande laa amee. Am na ñoo xam ne sax dañ koy wone di ci jaayu. Jamono ji dañoo toll ci jamonoy jaayu. Am na ñoo xam ne seenum xel gàtt na gàttaay yoo xam ne dem na ba dañuy puukarewu ci portable bi ñu yor. Am naa portable sàngam, yoroo ko, ba ci montar, ba ci dàll. Sama kër am na nangam, sa kër amu ko. Sama néeg am na nangam, sa néeg amu ko, di jaayu. Waxoon naa fi xadis boo xam ne waa ji nga xam ne dafa soloon yére bu rafet di jaayu, am nu muy doxe, Yàlla xëy xëy rek xar suuf si dugal ko ci biir. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm alqiyama, noonu la ko xadis ba waxee. Waa ji mi ngi wëy ci biir suuf si ba ni yawm alqiyama di taxawee. Lan moo ko ko yóbbee? Jaayu ak puukareewu ak damu. Borom tabaraka wa taala nee na dundu àddina puukarante dong la ak ëppalante alal ak i doom. Wa takaathurun fil amwali wal awlaad, alhaakumu takaathur. Ëppalante mooy soxla nit ñi, mooy seen yitte. Maa la ëppale nangam, maa la gën a nangam, maa la gën a nangam, xëy xëy rek hatta zurtumul maqabir, xëy xëy rek dugg ci biir bàmmeel. Kon nag nit ki boo amee xéewal, Sante ko borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag bu ci jaayu nag, wax dëgg Yàlla, bu ci jaayu. Xar mi fexeel ba mu mat, ba mat tabaski nag, waaye nag bu ci damu nag, am sama xar moo ëpp sama xar. Loolu kii puukarewu léeg-léeg ci mbirum àddina, xelum gone la yor. Àddina, gone gu ndaw mooy puukarewu di ndamu, am naa nangam, amoo ko. Waaye ku xam àddina, kamathali gaythin ajaba alkuffaara nabatuhu summa yahiiju fa taraahu musfarran summa yakunu xutaama. Bokk na ci njuumte yi, mbokk jullit yi, xale yi ni bàyyi ñiy ndewenaan, nin bàyyi xel xale yi. Ñu bari fa la ñuy jaare ñàkk seeni doom, di ko yëgle, di wër fu ne ñu dugg fa. Bu fekkee mënut a ñàkk, fexe ba orienté leen ñu bañ a génn koñ bi nag. Wax dëgg Yàlla, ndewenaan du force, waaye bul bàyyi xale yi ñuy taxawaalu ba réer wala leneen dal leen. Loolu bokk na ci njuumte yi, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yàlla nu Yàlla defal ñu àgg ci jàmm, te mbooleem jëf ju baax lu ñu ci def, borom tabaraka wa taala nangu ko. Allahumma agfir lana. Ni rey nit, wa man yaqtul mumina mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. Bépp bàkkaar bu Yàlla tëkkale dugg sawara, wala meru bi Yàlla, wala rëbb bi Yàlla, loolu mooy bàkkaar gu mag. Kon nit ki na fexe ba góorgóorlu woor bis boobu. Bu fekkente ne bis bi nga xam ne moom la waa Arabie Saoudite di woor, nga xam ne waa Arabie Saoudite dimanche la ñuy tabaski, Sénégal di tabaski altine, kon ñoom danañ woor Arafa, Arafa dana jàll, ñu mu door a agsi ci ñun. Kon ñun suñu juróom-ñeental fan mooy seen fukkeel fan ñoom, su ma juumut. Kon su boobaa waroom xam-xam yi day am nañu wax ne dañuy ànd ak waa Arabie Saoudite woorandoog ñoom, ndax Arafa benn bis la, donte sax ñun tey la suñu juróom-ñett fan. Am nañu wax ne déedéet, kenn ku nekk da ngay sukkandiku ci seen réew. Fekkente ne Sénégal tey la seen juróom-ñett fan, waa Arabie Saoudite tey di suba di tey di seen juróom-ñeent fan, kon ñooñu raw. Kon su boobaa ñun dimanche mooy doon sunu Arafa, donte sax Arabie Saoudite samedi mooy doon bisub Arafa, waaye ñun dimanche mooy doon sunu bisub Arafa. Ñu bàyyi ko xel. Yàlla nu Yàlla nangul te jéggal nu. Allahumma salli.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.